Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ànd seen chaîne bi di Al Azhar Louga TV. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bi di dalal gan. Tey nag ñu dalal fii sunu kilifa di Cheikh Mahmoudan Mbacké Mourtada, di kilifa it daara ji nga xam ni moom mooy Al Azhar Cheikh Abdoul Qadir Mbacké fii si Louga. Tey jii nag ñu dalal ko, bëgg am yu ñu waxtaanee ak moom. Li si jiitu moom mooy jàngoro ji nga xamante ni si lëmbe na àdduna bi yépp, ba nga xam ni daanaka fi mu nekk nit ñëpp a ngi am ak jaaxle, ba tax na sax li nga xam ne mooy daara yi nga xam ne si lañ doon jànge daanaka yépp dañoo tëj seeni bunt ngir mën a moytu si li nga xam ne moom mooy jàngoro ji. Kon sëñ bi dinañ ñëw ak moom si li nga xamante ni si moom mooy loolu, lan moo si xalaatam. Ak it fan yi ñu ngi dégg li nga xam ni moom mooy jàkka yi, ndax dañ koy tëj wala dañ ko tëj, lan moo si xalaatu sëñ bi tam. Ak it yan dénkaane la sëñ bi di joxe ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndongo yi nga xam ni fi mu nekk ñoom ñoo toog seeni kër, kenn dematul sa daara ya, ak jàngalekat yi, ak it ñi nga xamante ni si ñoom ñooy way juru ndongo yi. Kon pour dugg si loolu dañuy njëkk a nuyu sëñ bi te dalal ko. Sëñ bi, bismillah, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mor, Oustaz Sëriñ Mor Mbodj, ñu ngi leen siyaare bu baax, di rafetlu jataay bi, ndax xëy na bëgg lu jariñ nit ñi rek moo tax ngeen sàkku ñu wax suñ xalaat ak leeral nit ñi yenn taxawaay yi. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax, di la ci sant ngir njariñ mu doon njariñ ci askan wi. Loolu rek ngeen ci jublu, kon ñu ngi koy rafetlu bu baax. Loolu duñ ko mën a bañ, duñ ko mën a gàntal kon ndax.
Ok, jërëjëf sëñ bi. Comme ni nga ko waxee noonu rek, maanaam jotaay bi njëriñ lañ si sàkku ak loo xamante ne si maanaam lu mën a jëriñ ñëpp la. Ndax comme gis nañ ni jamono ji fi mu nekk nii xaw naa jaxasoo, te nit ñi it seeni xel jaxasoo na lool. Kon day baax tam ñuy dégg ñoo xam ni dinañ dalal seen xel, di leen delloowaat sa la nga xam ne moom mooy cosaan la ñu war a dellu, ngir kenn ku nekk mën a mucc. Su ko defee feebar bi nga xamante ni si moom la ñuy dégg fan yi muy coronavirus bi, mu nekk loo xam ne jaaxal na ñëpp. Lan moo si gis-gisinu sëñ bi ak yan xalaat ak yan dénkaane mooy yi nga xamante ni si moom lay jox ñi nga xamante ni si ñoom ñoo koy déglu ñëpp?
Waaw, jërëjëf sëñ Mor. Li tawat ji daa mel ne balaa la, te balaa ñaari daa am lu koy waral. Muy Yàlla bim bindee àddunaat dafa sàkk ay yonant, rëddal doomu aadama yi niñ fi war a dunde, ndax moo sàkk luy jariñe, sàkk luy lore. Yi mbind yi doomu aadama yi jariñoo, am na yoo xamee ne loraange la, am na yoo xamee ne maanaam seen njariñ la. Yàlla nag lum santaane rek njariñul doomu aadama la, lum tere doomu aadama loraangeem la. Waaye nag doomu aadama ci dëgër boppam dadut yam fañ ko yamloo, ba moo tax nag léeg-léeg buñ demee ba weesu fa ñu Yàlla rëddaloon ba nara ëppal nag, Yàlla wàcce balaa ngir delloo si ñu, delloowaat ñu ci boppam, ñu delloo si suñ xel ngir mën a teguwaat ci aw yoon ak jël yoon wa gën a baax. Moo ne: Auzu billahi min asheytaan rajim. Zahara alfasadu fi lbarri walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiqahum bada alladi amilu laallahum yarjiun. Maanaam yàq bari na ci suuf, ci jéeri ji, ci géej gi, ba ci jaww ji sax. Loolu lépp nag nit ñi seenug yàq ak seenug mën a Topp seen bëgg-bëgg, maanaam teg la leen Yàlla rëddal ñu ne ko fa teg, jël seen bëgg-bëgg bopp di dem deme seen xalaati bopp, seen bëgg-bëggi bopp, seen intérêt bopp. Loolu feeñ ci ñi gën a ëpp doole, réew yi gën a ëpp doole di néewal doole ñi gën a néew doole. Biir réew yi ñi ci gën a jekku àdduna di xool nu ñuy jaare rek ba akimoo alal yeeg yërmande, ñàkk yërmande yaatu lool, rawatina ci ñi gën a ëpp doole. Loolu nag dema dema dem ba bu àggee benn dayo bi nag, suñ borom faaw mu nag mu teg nit ñi balaa ngir ñu jàjju daal di dellu gannaaw. Loolu mooy sabab bi. Sabab bi du dara lu dul loolu. Kon nag lu mel nii bu xewee, lañu war a def rek mooy dellusiwaat, tuub, seetaat ni ñuy doxale ñu soppi ko. Maanaam dellu ne xool lañu Yàlla digal ñu wàññikuwaat tegu ca, teg suñuy bëgg-bëgg nale, xool liy jariñ askan wi, xool li nga xam ne mooy suñ njariñ te Yàlla digal ñu ko, ñu tënku ca. Waaw, kon loolu mooy sabab bi, dellu googu rek mooy saafara bi jiitu. Kon buñ delloo ca Yàlla, tuub, jéggulu, delloo ko lépp. Falawla is jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum shaytaanu ma kaanu ya'malun. Lan moo tee ba sama mbugal ba mu leen ñëwalee dellu si, maanaam toroxlu wuñ dellu si ci man, waaye seen xol moo wow. Seen xol moo wow ba dañuy àgg foo xam ne dañuy rëye dellu ci Yàlla. Ku nekk ci la ku Yàlla wax ne la yoon wi moo jaar nga dem ba mu yay la, danga war a am woyofuk dellusi, toroxlu. Walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum shaytaanu ma kanu ya'malun. Waaw, kon dellu bi daal mooy saafara si, dellu siwaat suñ bopp te sensibiliser nit ñi, ñu gën a état bi jéego yi ñu ci defit ñu ngi ko ci rafetlu, ñu ngi ko ci kii wàññi ndaje yeeg yépp. Waaye lu mel ne jàkka yi moom, jàkka daa doon lu sensible loo xam ne waru ñoo tëb tëb rek di ko tëj noonu, ndax mooy buntu yërmande bañ yaakaare ne buñ fa jaaree Yàlla mën nañoo yërëm, mën nañoo wàllu. Buntu ba la war a ba nga war saa yaakaare wàllu nag, boo ko tëjee maanaam dana xaw a doy waar lool. Kon li ma ci kii rek mooy ñu bañ cee gaawtu tëj gi. Mën nañoo sensibiliser nit ñi, wax leen ñu wàññi nuyoo yi, te julli gi gannaaw yàggul, ñu fexe ba gën koo gàttal, te sensibiliser nit ñi ci ñu wàññi nuyoo yi, jataay yooyu diir bañ fay am yaakaar naa du doon lu kii. Te buñ fa demee ñu gën a toroxlu, gën a ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci. Kon defe naa ne noonu buñ ko defee, ñaar la, ñaari saafara la. Saafara boo ko dee saafara ci biir, da nga ko war a saafara ci biir ak biti. Saafara ci biir gi mooy dellu ci Yàlla, toroxlu, tuub, soppi doxalin yi. Saafara si biti bi nag mooy moytu. Waaw, kon ñaar yëpp lañu war a boole. Waaw, bu ko defee gën a sensibiliser nit ñi, gën leen a wax ñu moytu. Waaye nag tëj jàkka yi moom buñ ci gaaw toogun. Waaw, nañ wax nit ñi daal nañ fa war a nekkee rek, jàpp naa ne loolu moo gën.
Jërëjëf sëñ bi. Waaw, ñu déggee si wax ji mel na ni tudd nga li nga xamante ni si moom mooy sabab, asbaab yi nga xam ne mooy li waral jàngoro yi. Bokk na si li ko waral mooy sori bi nga xam ne nit ñi sori nañ ko yoon wi Yàlla rëddoon. Fa ñu waroon a jaar, mu mel ne dañoo jaar weneen yoon. Yàlla nag bëgg a wàccee benn musiba ngir jàjj leen pour ñu dellusiwaat si yoon bi. Waaw, ñu gis ni saafara bi nga joxe mooy bi si njëkk. Moom mooy que ni nit ñi delluwaat si Yàlla.
Tegewaat si fa nga xam ni fa la bëgg ñu tege fa, ngir Yàlla mën leen a yërëm. Ñaareel ba mooy ñu jéem a moytu si li nga xam ne si moom la médecin yi di joxe. Lu mel ni wàññi daje yi ak it wàññi saafuwante beeg yu mel noonu. Si jàkka yi ñu gis ni maanaam tëj bi ñu wax teel na pour ñu tëj jàkka yi, ndax jàkka yi buntu yërmande la. Foofu lañ mën a daw pour làqatu ci si Yàlla subhanahu wa taala ngir mën a toroxlu si biiram. Kon mu mel ne loolu moom alhamdulilah ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Su ko defee li si des mooy sëñ bi fi mu nekk nii fan yi ndongo yi dafa mel ne daara yëpp dafa tëje fi mu nekk nii. Lépp ngir li nga xam ne moom lañ doon waxtaane moom mooy li ko waral. Waaye ñu gis ni bër bi it xaw naa jël ab diir. Te mooy 3 semaine yoo xamante ni si ndongo yi duñ ko dem si biir daara yi. Diggante boobu nag yan dénkaane sëñ bi moom ngay jox ñi nga xam ne ñooy ndongo yi, jox ko it ñi nga xam ne ñooy waajuru ndongo yi, ak it rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi. Waaw, ndax bu ñu ko toppee noonu rek loolu mën na si am bu baax a baax a baax. Kon yan dénkaane moom ngay joxe?
Waaw, loolu de moom laaj bu am solo la. Waaw, wax xanaa ñuy jéem di gën a kii ndongo yi, waaye ñiñ dëkkal nga xam ne ñoom xam nañ ne loolu kii la, ku la ci tane, ku ci dëkk ak ku la tane koo xam ne kii nga ngay dolli ku ci moom rek di jéem a jàng ci moom la nga àggagul. Bu ko defee di nafaraale liñ weesu, rawatina ñuy def examen nga xam ne moom seen programme day bari. Kon liñ weesu buñ ko xeeb, nañ fexe ba mokk rek. Bu mokkee rek dana gën a yombal la ca kanam. Waaw, diggante bi daal nañ góorgóorlu ba liñ jot a jàngagun daal nañ ko kii. Képp kuñ dëkkal te mën a yokk ci moom, mën a jël ay bind ci ñoom, ñu kii ko, buñ ko xeeb. Moo gën toog noonu rek, toog noonu di kii.
Jërëjëf sëñ bi. Kon ñun ñëpp ñoo ko bokk déggandoo. Kon loolu mooy ndénkaan yi nga xamante ni si moom la sëñ bi di jox mboolem ñi nga xamante ni si ñoo koy déglu. Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek moom tam Yàlla may ko wér-gu-yaram ak gudd fan.
Amin, amin.
Te gën a dëgëral li nga xam ne mooy taxawaayam.
Amin, amin.
Ba jaamu Yàlla yi gën a mën a jariñu si moom.
Amin, amin.
Ko defee daal kon mel ne waxtu bi mi ngi ñuy dab.
Jërëjëf.
Xanaa ñu bàyyi sëñ bi mu tàggatoo kàddoom yi mujj rek incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi rafetlu lii, jubluwoo ci lenn lu dul njëriñ lu gën a yaatu rek. Lii niñ ko xamee noonu nga ko xamee, te it sàkku giñ ko sàkku rek moo tax muy doon lu jàpp ne mën na amal njariñ nit ñi, moo tax ñu ci kii. Waaye am na ñu gën a kawe kàddu ñoo xam ne ñooñu ko gën a jekku, ñooñu ko gën a kii, waaye ñu ngi rafetlu bu baax daal maanaam jataay bi, di ñaan liñ ci jublu rek Yàlla na ko suñ borom mottali. Di ñaan jàngoro ji la yonent bi waxoon, ñaanit buñ ko xeeb, ne wa aiddu lil bala addu'a, maanaam na ngeen waajale balaa ñaan. Kon képp koo xamee ne maanaam julli nga, ñaanal Yàlla, ñaanal Yàlla musal la ca, musal ci bépp jullit, musal ci waa Sénégal, képp ku ko Yàlla tegit Yàlla teggil ko ko. Waaw, ndax li feeg am na ñu muy dal rek, ñaanal ñooñu Yàlla musal leen ci, ndax bu dee dund rek fu ne mën na fa àgg. Kon kuy ñaan rek na nga ñaan Yàlla dàq ko, tàggale ko ñëpp rek. Waaw, wasalaam.
Waaleykum salaam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw.
Kon jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Yéen ñi ngi leen di jaajëfal yéen it ñi nga xam ni yéenay topp li nga xam ne mooy chaîne bi Al Azhar Louga TV. Lii mooy jotaay bi nga xam ne moom la ñu amoon ak sëñ bi. Xam naa leen ñaanal Yàlla yéen tam, yal na Yàlla musal ñu si jàngoro ñun ñëpp.
Amin, amin, amin.
Waaw, te jox leen dig daje incha allah ba beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin.